Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Abdoul Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ci sa plateau bi. Dellusiwaat nañu beneen yoon ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu seq ak kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Ñuy waxtaane ay produits yu nga xam ni moo koy defaral boppam, muy ay njariñ yu bari bari yum ci dëxëñ. Tey nag ñu ñëw ci savon yi, savon yi nga xam ni ay savon yu bayre lañu. Am na ci ñaar yu wuute, waaye balaa ñu ciy xuus, sëriñ bi, dama lay nuyu ak nga nuyu ak askan wi.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam maa ngi lay ñaanal guddik jàmm, te yaakaar naa ne askan wi lay seetaan ñi ngi la koy ñaanal. Sëriñ bi, dañu téye tey benn savon bu nga xam ni da nga ci bind savon bayre, donte ni mosoon nañ ko jël sax, waaye li nga ci dëxëñ yëpp dafa mel ni xajul ci benn émission, moo tax rek ñu ciy jël. Lan mooy njariñu savon bi le?
Xam nga savon bayre ñaari fan yëkkatil bi. Bii ak bii, xam nga ne bokkuñu, tolloowul. Pourtant prix bi même prix bi la, mais puissance yi ñoo bokk. Bu dee bii pour jigéen ñoo ko moom, mais du pour góor. Jigéen bu am jafe-jafe ci wàllu sëy wala amul sens toog ci sëy, kii moo ko moom. Dafa am galan bu muy ànd ak gàllaaj bu muy ànd ak. Boo demee ci tool yi, doo fekkee mag ñi buñ góobee dugub ba noppi, dafa am bant yi ñuy tëral, jël dugub bi yëpp teg ci kawam, mu mel ni genre sax. Bant yooyu moom la ñu composé ak saabu bi, gàllaajam mi ngi ci biir muy ànd ak. Pour jigéen bu amul sens toog ci sëy, wujju bu d'accord du la fa jëlee, njëkk bu xolum feexut du la fa jëlee, góor gu xolum feexut mënu la faa jëlee. Bu dee jigéen bi am dafa nekk ak sang, loxo bi dëgër te du joxe, kooku am na lu la ciy wax nga soog koo sangoo, lu mu yéene dana la jox. Bu nekkee ci moom laa wax de, mais yii du jàpp sang wala góor pour di ko tëj wala yaramam di diis wala xolam du féex. Non, xam nga dafa am ñuy jaawale entre nopp, nu ngeen koy fiiree ci wolof, nopp ak noot yëpp benn, not ak nopp bokkuñu. Not mooy ki nga jël punir teg poids ci kawam bu mu attanut, mu neex dina def, mu naqari dina def, parce que dañ koo not, sañul bañ, ku sañul bañ sañ a nangu. Bokkut ak nopp. Nopp muy li ngay jëfandikoo mu weesu organe bi ci bitti dugg ci biir yaram, gañe xol. Xol ba dootul xàmmee ndey, dootul xàmmeti bay baay, jëmm ji def ci moom rek lay gis. Mooy ñu bari ci yenn sax ñi ñu wooyee soxla wàllu mbooloo, parfois dañ koy utiliser, jël njabootu jàmbur, mu xañ la ndeyam, xañ la baayam, mu jaral ko mu jugee bitim réew ñëw ba ak teral sëriñ, delluwaat ñibbi te ndeyam baayam du ko teg bët. Ëllëg looy wax sa borom pour dàq loolu mu jóg fi nag, parce que moom nga déggu ma ne la man d'accorduma ci jigéen buy jàpp góor otage yi. Léegi boo xoolee da ngay dem gis fajkat yu bari, boo demee ci kër fajkat yi jigéen ñi ñoo fay ëpp. Seetlu bu baax li ma la wax, mais lu tax dana la daara kenn bëggul, grande dame yëpp lay dàq, ñëpp lay jox carton rouge, awma ci masla, parce que liñ tàmm seen kër sang yi du fii. Fii doomu borom bàmmeel bi mooy daaram, te daf def 49 ans dëkki woon waaw ak jéggal ma ak dootul amati, ba xëy meññ ku ñu tuddee kenn bëggul. Kon defet la ci man ma retrouvé waat di jàppaat góor otage pour jigéen am ci moom ndaw. Savon laa lay composé, lépp a ngi ci biir. Bu la neexee nga jël njàmpe raxas sa kanam soo ko tëdd, bu dee lu la leew laa wax de. Bu seq xasee am loo def moo gën loo defut, te xalima du fa jaar, te faw bànneex du juddu teg ci, te njaboot bi ci juddu faw mu am bayre boppam, parce que wa alxaytu alayka ma battan ci mooy tax, te amul benn tur Yàlla bu ci nekk. Lépp tomb rek laa ko utilisé, xasan ak ay gàncax ak diwu sump. Diw bi jógee moo nekk ci seen butéel yi, yëkkati sa ginnaaw nga xool ko, yëkkati sa ginnaaw butéel moom, butéel yi sa ginnaaw ni wala jox ko kii, ay butéel butéel laa ci yor. Diw bi jógee ci sump, man bañaa ko ba diw yi ñi rek te du ma ko itti, du ma ko lekk. Soxnaa yi di ma dégg ñëwul maa toggal diwlin bu dul diw sump, ñëwul ko togg mu dugg sama biir.
Moom laay jëfandikoo parce que yii dama ko seexlu, gaaf la. Moo tax aadama ñi gis ne su ma génnee du ma jëfandikoo ñam tànk dugguma sama daara. Mais kii bayre bi pour jigéen la, boo nekk ci sëy ñu lànk na jubóo du am, faaw nga teg ndawal. Bu demee nag ba dépenser niveau bi nga xam ne maanaam pexe yi ñoo ëpp doole parce que moom du aar, soobaa da nga ñëw ma sàkk la pexe ci soble bi. Maa la wax lii, góor d'accord, sang d'accord, wujj d'accord, njëkkee d'accord, te bal du tàkk, saga du xeeñ, te yaram du diis. Kon bayre baa ngi nii. Waaye ba tey jigéen bi nga xam ne tamit dafa soxla wàllu liggéey mu tëkko, wala surtout wàllu place, daf ci am njariñ ba tey encore. Su boobaa doo ko jëfandikoo comme ni nga daan jëfandikoo nii. Saraxu di tax nga koy génneel, yaa xam ñaata nombre nga koy génneel nag. Saraxu pomme rouge, yaa xam ñaata nga koy génneel nag. Boole ko satala, kool, kurus, sijaada, saraxa magu jaamukatu Yàlla. Ni xol ba di giifee la say xol di giifee, na mi marché la say mbir di marché. Kenn du xam lépp wax lépp. Kon nag sama bayre baag li ma ci tënk yëpp xajul si benn émission, waaye damay dindi tuuti rek delloo gor, ëllëg ma dencaat leneen. Kii mën naa cee tourné 100 émission, lu ma ci wax tey ëllëg du ma ci waxat. Mu tax ñi jàpp ne produit bu ma gis ñëw génne benn jàngoro ko tax a jóg, ñu ngi ci gaaf. Man awma temps wu di débat ak di la wax ne la lii ak lii fa lay àgg ci, dama ci génne ñetti jàngoro jox la, denc li des. Bu ma gisee borom mbaxana bu ma jéem a def morom, ma woon ko fekk ma ci àll bi ma woon la. Waaye bayre bi daal du pour góor, pour jigéen la. Kon nag bayre baa ngi noonu.
Jërëjëf. Kon nag bayre baa ngi noonu, du pour góor, pour jigéen la. Kon nag yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen am jafe-jafe bu ni mel wala ngeen am mbokk mu ko am, daw si leen fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Xam ngeen ni adresse bi benn la, numéro yi yéen a ngi koy seen noonu ci suufu écran yi. Bu ngeen ci wootee rek di ngeen jot kenn ci ndawam mu teg leen ci yoonu leer. Kon nag Abdoul Aziz, li laal indiloon tey ci Sonorité Sacrée, ba beneen yoon incha allah. Jërëjëf.